Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw ba ñu nuy amaat mbégte, contentement dikkaat ak yéen seen actu du jour. Comme nañ leen ko waxee woon rek ci kaawu soxna Mimi Touré bi ni daañ leen ko toppal ba tey ñi ngi ci loolu, ndax kon am na leen lu yees lu ci dikkaat rek, ndax kii di Seydi Gassama daal dina ci yabe. Mu mel ni kon mbir yi mi ngi wéy di gën a nekk lu sérieux, waaye aussi tamit di gën a am ampleur, ndax moom mi lee di directeur kon exécutif d'Amnesty Sénégal daal dina ci benn post bu mu def rek ni ki vendredi gi xam le ni kon l'État a l'obligation d'assurer la sécurité de madame Aminata Touré. Moom mi la di Seydi Gassama, nekk directeur exécutif d'Amnesty kon Sénégal, daal dinay xam le ni rek kii di madame Aminata Touré kon la mu wax, état du Sénégal war na ko jël au sérieux. Gannaaw rek ba kii di madame Aminata Touré kon bindee woon ab lettre daal di koy adressé kii di président de la République ak ñamu àndal, maanaam waa APR, daa ci xamle ni rek kon ci ay sources crédibles ma nga cay xamle ni kii di madame Aminata Touré kon am na ñoo xamante ni si ni président Macky Sall da leen a yebal rek ngir ñu ñëw neutraliser ko physiquement, maanaam éliminer ko ngir rek indi suppléant bi nga xam ni kon moom la bëgg a toftal ci moom. Mu doon ay révélation yu garaaw yoo xamante ni si ni daan na ko def, ba tax na kon mbir yi mi ngi wéy di gën a sérieux, ndax kii di Seydi Gassama moom aussi tamit kon nekk kilifa ci réew mi daal di na ci yàbbi xam le ni Macky Sall ak ñamu àndal am nañu intérêt bu baax a baax kon daal di sàmm wàllu sécurité kii du Aminata Touré ak sax moom ñamu àndal. Gannaaw rek moom mii di soxna Mimi Touré kon ba mu joxar bi yoon baaraamu tuuma jëmee ko ci kii di président Macky Sall, xam le ni moom kon day def rek lii di préférence familiale, maanaam moom mii di soxna Mimi Touré kon d'accordul woon benn yoon ci njiital Assemblée nationale bi ñu teggi rek kon daal di koy jox keneen, te moom mu jàppoon ni moom moo ko yeyoo, ba tax na kon mu jàpp ni kii di président Macky Sall daal ay préférence familiale lay def. Waaye comme niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi wéy ji leen toppal ak cas bi, information bi ba fu muy mujjee, incha Allahu rabbi. Lu ci manti am fii rek lay xewee ci 313 digital. Ñu ngi leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche de notification bi. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen joxaate dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.